Bismillahi rahmaani rahim. Bismillah iksini.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziyaar leen, rafetlu seen ànd ak Ablaye Nar, le jeune animateur. Mbokk yi, alxamis tombe woon ak 3 fan ci weeru décembre atum 2020. Bis boobu le, mbokk yi, moo dëppoo woon ak cantuk Serigne Touba Xaadimu Rasul. Ki ko doon amal di seen mbokk, di seen xarit Moustapha Mbaye, ñu gën koo xam ci Mbaye Sapar Sapar. Mbokk yi, atum ren ji tombek cinquième édition. Waaye nag mbokk yi, atum ren ji ci la ñu bari xam ana kan mooy Moustapha Mbaye Sapar Sapar, fi ko doomu aadama yi teg, njabootuk Serigne Touba gi ak cofeel gi mu am ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Li koy firndeel di cantuk ren gi, naka noonu njabootuk Serigne Touba gi teew nan fa, seexi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, naka noonu jàngkatu xasaayid yi. Ca bis ba, mbokk yi, Moustapha Mbaye, Mbaye Sapar Sapar, jànglu na fa Alquraanul Karim ju takku, xasaayid, salaatu ala nabi, ñaanal way dawlu yi, ba tey togg fa xéewal yu bari, bernde yu am solo. Cantug ren ji ci la ñu bari doog a xam ana kan mooy Moustapha Mbaye Sapar Sapar. Li koy firndeel di kàddu yi nga xam ni ay xaritam, ay jegeñaaleem ñoo ko yëkkati jëmale ko ci jëmm ji di Moustapha Mbaye Sapar Sapar.
ملاسي أرجو برحمتي ألا ألاقي در أن منك يا الله مليك يميني وقل.
Ah, asalaamaaleykum Ablaye Naar, maa ngi lay siyaare. Fii ma toog nag, boo ko gisee, Serigne Cheikh Touré, ah, di jàmbaar joo xam ni liggéeyal Serigne Touba rek a ko ñor, xeebu ci mag, xeebu ci ndaw. Moom liggéeyal Serigne Touba rek woo ko mu ñëw. Moom mi ni ànd ak waa daara ja jëpp ñëw di fi fas yéene wàcc ay kaamil, fas yéene fee durus xasida Serigne Touba yi. Te bis bi amut lu ma ci gën a ñor loolu, ndax bis bi sant Serigne Touba lan wax. Moo tax mu dikk ànd ak waa daara ji. Ñii nga gis ñëpp moo leen yor ci daaraam, di leen jàngal alxuraan, di leen jàngal xasida yi, ñuy kuréel di def lépp. Kon maa ngi ñaan Serigne Cheikh, yàlla na la Serigne Touba taxaw. Am naa mbégte lool ci lii, ndax lii rëy na ci man lool lool lool. Yàlla na la sunu borom taxaw ak ñi nga àndal ñëpp ci barke Cheikhul Khadim. Bég naa lool, jërëjëf.
وبالمؤمن لس أبي استرايك ما خبيت سرا إلى الجماعة يا الله. أنت العزيز الذي أطيب إيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل انقضاء بلاسي لاخترت يا الله. أجبرت لي إنك الجبار دون لقاء كل الإداء بلاسي لاخترت يا الله. كرهتني كل في كبر بلا كل في يا متكبر الكل يا الله.
Sëñ Fallou rek.
Bilaay Serigne Touba yaa di géej te ku naan mandi. Serigne Fallou ku masa duyal feesal na.
Serigne Bamba yaa di géej ku naan mandi. Serigne Fallou ko masa duyal feesal.
Ay waay, Serigne Fallou Mbacke yaa ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Serigne Abdoulaye yaa ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Serigne Saliou Mbacke yaa ko duyal.
Ba muy duyalaate.
Bilaay Serigne Bamba ku masa duyal feesal na.
Ay Serigne Bamba yaa di géej te naan mandi. Serigne Fallou ko masa duyal feesal na.
Bilaay Serigne Touba yaa di géej te ku naan mandi. Serigne Fallou ku masa duyal feesal na.
Serigne Fallou ko masa duyal feesal na.
Ablaay Mbay yaa ko duyal.
Ba ni duyalaate.
Baay Afe Mbay de yaa ko duyal.
Ba ni duyalaate.
Baay Alaaji Mbay yaa ko duyal.
Ba ni duyalaate.
Baay Sëriñ Fallu yow mu duyal
feesal naa. Sëriñ Bamba yaa dige ku naan mande. Sëriñ Fallu ko masa duyal feesal.
Barke Sëriñ Tuuba Mbàkke.
Soxna bi Mbay yaa ko duyal dañuy duyalaate.
Sunu maam ja moo àndoon ak Sëriñ Fallu. Ablaye Mbayum Sëriñ Fallu ma feeru guy texe. Sunu maam la Sëriñ Fallu daggal guy texe, ku faatu mu yóbbu la guy texe. Kon Moustapha Mbaye lii muy def tubaarkàlla maasàllaa fortaatu wu ko, ndax Sëriñ Fallooy maamam, ndax sunu maam rek moo àndoon ak Sëriñ Fallu. Ablaye Mbayum Sëriñ Fallu. Sëñ Fallu ni jàkk ne sama mbagg mi soo ko daggee deret Ablaye Mbaye ay naaj, boo daggee mbaggum Ablaye Mbaye deret Sëñ Fallooy naaj. Kon ñun bu nu neexee Sëriñ Fallu ba muy neex lan doon barke Xaadim Rasuul. Moo taxit nag sunu rakk yi mbay fon toll di leen bégal, ndax doonuñu mag rakk yu tiital seeni mag. Rakk yi dañ leen tiitaroo, ndax tubaarkàlla naanu ñu ko ñu mandi ñu. Sëriñ Fallou rek a leen ñor, Sëriñ Bamba rek moo leen ñor, ndax dañoo juddu xool seeni baay fan nekk ñu topp ca. Kon ñoo ngi ñaan ci Sëriñ Touba Mbacke bis bi yàlla nay njiglaayam. Ñun Sëñ Fallou rek, Sëñ Fallou rek kay suñu sëriñ.
Macha Allah.
Li mu wax laa ni neex na. Loolu boo ko waxee ci Mbay Sàppar, ñu tudde ko Moustapha Mbay baayam, Ablaye Mbay di maamam. Dara loolu nga wax rek Mbay moom nga war a wax, ndax yéen bu leen neexee doon Sëñ Fàllu ba mu neex dara du ko dindi. Waaye nag lii ngeen tàmbali tamuy lu baax, yàlla na ko Sëriñ Fàllu yeggal ba at mu ne ñu def ko. Man de maa ngi ñaan ci Yàlla ak Sëriñ Fàllu, képp ku sant Mbay yàlla na bokk ci milliardaire yi Sëriñ Fàllu, ndax man lu ngeen am rek ma am ca. Maay seenu jaam te gënnaawale leen lu ngeen yëngu ma kontaan. Kon lu ngeen di def lu ne yàlla nay bànneex. Kontaan nan Mbay Sàppar, lii yàlla na war déwén.
Raakam raakami waañ waa ngi nii de. Sàppar sàppari waañ waa ngi de. Dangar dangar jeeg, yolos yolos jeeg, talax lax jeeg, lépp ci waañ wi rek. Mbay Sàppar di Barke Sëñ Fallu.
jeeg, rabax rabax ji. Kat kat rabax rabax falax falax tey tey tey. Sëñ Bamba fii gën. Sëñ Bamba fii gën.
Dama ni sëriñ lay manal man boppam manaale say gaay kookoy sëriñ.
Kuy sëriñ? Sëñ Bamba fii gën. Sëñ Bamba fii gën.
Ku ne am nga sëriñ, waaye ku ci jàq woo. Ku ne am nga sëriñ.
Ane ku ne
am nga sëriñ, waaye ku ci jàq Fallu nga woo. Ku ne am nga.
في سلالي ستي الإنس والجن سيطان يا الله أنت سميع لاسي ناجيت سمانا وبالمسارات لي قد
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Tuubaa. Mbokk jullit ñi seetaan, ñu ngi leen di nuyu baax te leen siyaare. Ñoo amoon mbégte mu rëy tey jii ci ñëwoon fii ci Touba Ndindi, ci bis bi nga xam ne Cheikh Sëñ Moustapha Mbaye moo koy defal te di ko def ngir di ko sant Serigne Touba. Ñun nag ñu teew fi ci anam yu bëree bëri, waaye tey moom dañ ci jël benn rek, muy daayira bi ñuy wax Asxaabul Jannati hum fiihaa xaaliduuna, nga xam ne Baye Serigne Bousso, yàlla na suñ borom yokk ay leeram ci barke Cheikhul Khadim. Moom la Serigne Saliou dénkoon liggéey jumaa ji ci di ko setal, waxoon ko ne ko da nga ci am ngërëmal Serigne Touba te maa koy seereel. Moom mii nag yàlla daa dogal liggéey boobu ñor ko lool sax. Saa su fa rombee doonte ñaar dërëm la wala dërëm, dina ko yëkkati teg ko ci loxoy soxna yi ngir barkeeloo ko ci liggéey Sëñ Tuubaa boobee. Te foofu moom ku fa sa dara di dem rek Sëñ Tuubaa la neex. Du ku neex nit mën naa am ay milliards te dërëm ñaar dërëm du fa mës a dem. Kon ku fa sa dara dem rek sëriñ bi la neex. Loolu moo waral ban fa xëyee bis bi dajeeg tey alxames. Xam ne noonu lañ ko baaxoo def, alxames ju jot ñu xëy bale jumaa ji ba li ko wër lépp, ànd koog donga yi doon jàng alxuraan yi. Léegi ban fa jógee ñu ne nañ fi agsi, lu mu nuru nuru du sori, du sori ci ñun, ndax Sëñ Tuubaa moo wax ne sur man tuhibbu wa in sattat bika daaru wa xaala min duni sahlun wa xaaru laa yam na xannaka buxdun min siyaarati inal muhibba liman yaxwaawu sawaaru. Koo bëgg del jóg di ko siyaare ji, lu mu sori sori, doonte ay xura ki joor ngay jéggi, na la ko jaral.
Moo waral jëmmam ji jaral ñu ko, ndax ñun jëmmi Sëñ Tuubaa ji lañu amul sago. Tax ku ko bëgg safoo ko, di ko waxtaane, di ko doxee foo toll, te moom noonu la mën a mel, ndax way juróom Sëñ Afe ko xam xam ne ku jeex tàkk la ci Cheikh Mouhamadul Fadal. Kon ñu ngi koy ñaanal bis bi nga xam ne jëmmi Sëñ Tuubaa tax mu woote ko, yàlla na ci am lu kawe njort, yàlla na ci am lu kawe njort, ndax suñ borom moo wax ne la in sakkartum la azidannakum, ku sant ma dolli la. Waaye nag kii sant kan lay sant? Mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ji nga xam ne moom xaaban maqaami an siwa baaxil karim, moom moo wax ne ku dul jëmmi Yàlla ji xamoo ci man dara. Kon kooku moom yaakaar naa kuy sant moom la ñu war a gën a sant. Sëñ Samba yi daan wax ne koo xam ne moo buddee sa gétt sawara yóbbu ko àjjana, boo doon jaay sa waajur yëpp mënoo ko jot àqam. Kon li ñu war rek mooy doon ko sant nii ñu def nii rek. Kon ñu ngi ko ciy ñaanal suñu borom defal ko ci ndam lu kawe kawe kawe, ba mu am ci lu kawe njort, barke Seexul Xadim. Suñu xol sedd na lool, barke Seexul Xadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bismillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salli ala nuuri jamihi nayrat wa alamil huda muqilal hasarat. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér. Di am mbégte nag ak kontaante bu baax a baax ci bis bii nga xam ne sunu wëllëre bu baax wi, sunu xarit, di xaritum ñëpp, di suñu Saa Mbay mii moo koy amal, muy bisub Sëñ Fallu, bis boo xam ne yàgg na koo amal, ba ren jii mu amal ko nag mu gën a taw feexe. Suñ borom wommat ñu nag ba andi ñu ci bis bi, ñu am ci mbégte lool ngir moom daa bari yuñ jàpp ci moom, ndax ñun Sëñ Tuubaa rek la ñuy xencu, fuñ sol sunu dàll jëm fa Sëñ Tuubaa rek lañ fay wuti. Te dañoo xam ci moom sëriñ bi lu jiitu ñuy ñëw ci bisam bii, ndax lii ñu koy wax mbay sàppar sàppar ak xalaf xalaf yi muy wax ak yëpp, fam jëkkee tàmbalee, loola laa jàpp ci moom. Te loolu wéetal Sëñ Tuubaa la ci doon def. Sàppar sàppar ji muy wax, da daan wax naan xalaf xalaf ji mën naa bëri, sàppar sàppar ji mën naa bëri, daangar daangar ji mën naa bëri, waaye bu coow lépp dalee kenn du Seex Ahmadou Bamba. Loolu nag doon loo xam ne tey lu mu ci am rek na xam ne Sëñ Tuubaa moo ko jox. Wéetal googu mu daan wéetal Sëñ Tuubaa ci wax jooju, di ci kennal Sëñ Tuubaa, di wan ñëpp ne Sëñ Tuubaa lu coow li mën a bëri moom dong moo fi ne. Loolu moo andi lii tey jii. Te maa ngi lay wax, naa la ko ci téléphone, nee naa la loo gis na nga xam ne maanaam asaka yi ci lu li ñëwagul la. Sëñ bi moo mel noonu, ndax suñ borom mi ñu ko xéwale moo ko jëkk a wéetal, te moom itam daa bëgg ku ko wéetal, ndax mas naa naan cib kaas ba mu yegg, mu jël ko jox ko ab tubaab, ne ko bu ci naanati te bu ci keneen naanati, na nga ko fonk te denc ko. Mas naa waxit ne sama jëmm ji bu ma ko mënoon a xar ñaar, dama koy def ñaari jëmm, jenn ji di liggéeyal morom ji, ngir xam gum xam ku koy liggéeyal daye bu ko ci suñu borom di fayee. Kon nag ginnaaw moom mi suñu borom defal loolu, moo bëgg ku ko wéetal. Suñu borom mi ko sàkk itam, li gën a doon ak jub fi ne, ki gën a jubadi ci àdduna mooy ki nangul ni Yàlla def Sëñ Tuubaa. Moom nag damaa jàpp ci moom wéetal Sëñ Tuubaa, moo tax ma ñëw ci bisam bii. Te moom mii fi ne nii, jàpp naa ko jàpp koo xam ne bu ëllëgee bu woote woon naanam sàngara dana ma fa gis. Boo xasee bëgg Sëñ Tuubaa, xamatuma ci benn sikk. Maa ngi koy ñaanal ci barke Sëñ Tuubaa, bisam bii mu yàgg koo def, te xéwal yàgg dotti ko ci moom, te turam yi gën a jóg ca kaw, tam am ci ay xéwal yu bëri nag, ndax moom bu amee xéwal ñëpp danañ ko am. Waaw, ndax moom xaritum ñëpp la, xaritum gaa yu baax yëpp la. Te bu guddee ba bés bi tàmbali, di ngeen xam ne xaritum gaa yu baax yëpp la, ñëpp dañ ci incha Allah. Asalaamaaleykum. Ñi ngi sant bu baax sëñ Cheikh Touré mii nga xam ne moo doon jàng alxuraan ji ak ñii mu àndal. Moom li mu fi def, kenn mënu fee def lu ko féete kaw. Moom def na bis bépp. Moom Sëñ Tuubaa bi muy sanc dëkkam bii, jàng ak jàngale rek la ko doon sance, moom la fi bëggoon. Te ñi ko gënal ci dëkk bi mooy ñi fi dëkk te dëkk fi ni mu bëgg ko fi dëkkee. Te ñi ni mu gën a bëgg ci koo fi dëkkee mooy kuy jàng alxuraan ak di ko jàngale. Kon ñi ngi lay ñaanal yow tam suñu borom def dolli sa tawfeex bu baax a baax. Waaw, ñi ngi sant suñu mbokk yi nga xam ne ñoo yor site bi. Ñoom tam ñi ngi leen sant bu baax ci taxawaay bu rafet bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Barkeb Seexul Xadim. Bu ngeen gisee jataay bi moom, li ko waral ku ne xam na ko, muy sëñ Moustapha Mbaye mi di nit ku baax, di ab taalibe, di nit ku bëgg sëñ Tuubaa lool, nga xam ne wërsëgam li ko Yàlla jox, mu néew mu bari lépp, moom sëñ Tuubaa rek ci la ko jëme. Li mu yëg nag, murid bu nekk war na ko yëg, muy toog ba ci yàgg nga woote, ñëpp daja nga damay sant sëñ Tuubaa. Muy nit koo xam ne nag mënuñoo wax ci moom lu bari ndax dañ koo jege lool, waaye ay jikkoom daal moom doy nañu sëkk, ndax li Yàlla gën a sopp ci jëmmi doomu aadama muy xol bu rafet, moom suñu borom defal na ko. Kon rafet nañ njort bu baax ci aw yoonam. Mu ngi koy ñaanal nag ci barkeb sëñ Tuubaa ak sëñ Fàllu mi nu bokk. Maam yoon wi mu nekk di ci nam na bi, Yàlla na ko ci sëñ Tuubaa yeggale fu mu foogewut. Waaw, ndax lii muy def nii, barab bu mu dugg ñëpp di ree ak a muñ, moom sëñ Tuubaa la ko jëmale. Waaw, moo tax it sëñ Tuubaa far na ko ci. Waaw, ndax boo ko gisee da ngay nuru ni da ci jublu reeloo nit ñi ak i caaxaan, waaye duy caaxaan. Barab bu mu dugg, lu mu bégloo bégloo nit ñi, bu sëñ Tuubaa teewee, moom kafam jeex na. Ñun nag loolu lañ ko fonke. Kon bis bi ñu ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim, ku fi teg sa tànk, boo delloo sa kër, Yàlla na nga yokk ba yëg ko. Tey siyaare sunu kilifa yi yëpp, bu ñu tuddee sëñ Modou Mbaye ba ci ki mujj ci njaboot gi rek, dinañ yóbbaale ñëpp. Di siyaare Serigne Cheikh Touré mi nga xam ni li ëpp njariñ ci bis bi muy alxuraanul karim moo ko doon taxawee ak waa daaram. Ñu ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal ci barke bu solo naa mi xasidam, suñu borom defal ko jàmm lool te wéral ko. Siyaar nañ ñu fi teew ñëpp, jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi ni seetaan, ñoo ngi nuyu ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Ñu joxal ay kàddu yu gàtt rek jëmale ko ci sëñ Moustapha Mbaye mi nga xamante ni moo woote bis bi di ci sant sëñ Touba. Mu def lu am solo ndax sëñ Touba moom ñëpp ko amee njukkal. Képp kuy noyyi rek war ngaa sant sëñ Touba. Moom nag Yàlla def mooy ku bëgg sëñ Touba, di ko dund saa su ne ci ay jëfam ak ci waxam yëpp. Looloo waral mu woote bis bi, yàgg na ko woote nag. Ñu ko ci ndokkeel bu baax a baax, di ko ñaanal ci darajey sëñ Touba ak xasida yi, lépp loo xamante ni bi moom la bëgg ci bis bi rek ba tax mu di ko def, suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Yàlla na ci daje ngërëmul sëñ Touba. Yàlla na ko woote at yu baree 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 bare, te at moom ñëwee rek suñu borom dimbali ko ba mu am ci lu kawe njortam, barkeb xasida yi. Sëñ Moustapha sunu mag la, noonu ak moom noo bokk ndey ak baay, waaye ak bëggam sëñ Tuubaa xasida yi tax na jàppewul nu rak, ab sëriñ la nu jàppe. At jamono ju Yàlla sàkk mi ngi yëkkati ay teraanga di ko def ci suñu jëmm yi ngir Yàlla ak jëm sëñ Tuubaa xasida yi. War ma gum jox xasida yi tax na bu nu bokkee ci jotaay sax, bu sees dee benn suñu jëmm yi la koy jox, moom day taxaw mbaa mu toog ci suuf ngir jëm sëñ Tuubaa xasida yi. Kon nag noo ngi koy ñaanal sëñ Tuubaa mi tax muy jëf-jëf yooju, am nag fay, Yàlla na ko fay ba mu yëg ne fay na ko, barki xasida yi. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi siyaare mbokki jullit yi ñuy seetaan ak mbokki taalibe yi, di leen nuyu, di leen baalu xaq, di leen baalu xaq, di ñaan sama borom mu boole nu jéggal bi jaay Seexul Xadiim. Ñuy sànni kàddu yu gàtt rek yoo xam ne dañ koy jëmee ci sunu mag ju baax ji, sëñ Moustapha Mbaye Sapar Sapar. Yàlla dogal muy jëmm ju baax yoo xam ni dundam gépp da koo jox sëñ Tuubaa, di sunu mag, di sunu njiit ci lépp. Yàlla dogal muy koo xam ne xol bu rafet la ko Yàlla jox, te yonent bi bëgg na borom xol bu set, ndax gars yi ñu ngi rawantee ci xol yi. Li coow li bari bari, noo mën a mel te sab xol setut, daanaka say sama melin du doy, du demee noonu. Te moom Yàlla raxas na xolam, defal na ko loo xam ni fexe na ba jànkatu xasaayid yu ndaw yëpp ay xaritam la. Ñun ñii di wax ak yow, téye gi mu téye daanaka wutewut ak ni mu téye sëñ Abo mii di rakkam. Kon maa ngi koy ñaanal ci dara ji sëñ Tuubaa, bis bii Yàlla na ko taxaw ay at ci dara ji Seexul Xadim, te at mu ñëw Dàq mooma ci barki Sëñ Tuubaa, ndax yéene nañ ko ko, te ku baax la, te ku am jom la, te ku am fulla la, te jàppi rakkam. Kon maa ngi ñaan sëñ Moustapha, bis bi Yàlla na nga ko def ay ati at. Suñu xol daa sedd ba mënuñoo wax sax, waaye dañ leen mën kàddu yi mënta ñàkk rek. Jaa ngeen jëf, ñu ngi siyaare mboolem ñi nga xam ne ñoo yor waxukaay gi, di siyaare bu baax. Jaa ngeen jëf yéen it, yéene sama borom jàppale leen, defal leen tawfeex. Jaajëf.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina sheytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen siyaare bu baax, di jiital si nuyoo bi ak siyaare bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, xalif général kullu murid, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba lu mu yéene liggéeyal maam ju tedd ji bu baax ja, maam borom Tuubaa, suñu borom may ko kàttan, may góor ñu ànd ko ak moom. Di siyaare suñu Cheikh Jëmb Fall, xalif général des Baye Fall, di ko ñaanal saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko. Di nuyu mbokk yi fi daje ñëpp. Wax dëgg Yàlla, di seede suñu nijaay ji nga xam ne moo woote bis bi, di Sëñ Moustapha Mbaye, ñu gën koo xam ci Mbaye Sapar Sapar. Ndax wax dëgg Yàlla, bis bi, comme ni ko suñu Abo waxee rek, yàgg na koo woote, waaye kon xam na ne at yi fi jaar ak at yi ak at mi wuute na. Loolu la ko waral mooy bis bi dadul tricher moo tax. Waaw, te wax dëgg Yàlla, ku bëgg Sëñ Tuubaa la, kenn xam ne daa kennal Sëñ Tuubaa. Ba boo déggee baat yi muy wax naan lëfër lëfër ji mën naa bëri loolu, waaye kenn du Sëñ Tuubaa, loolu day lu wér. Kennal gi mu kennal Sëñ Tuubaa nag moo tax Sëñ Tuubaa fayee ko lii. Te ñu ngi ñaan si doole Sëñ Tuubaa men xam ne moo tax muy woote bis bi, bu ñëwetee Yàlla na gën a fawxa, Yàlla na gën a neex, te ñun ñëpp ñu fekk ko. Di ñaanal suñu waajur bu baax wi ci biir, di soxna Ndey Sekk, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko ci kanamu njaboot gi, lim yéene liggéeyal ci njaboot gi yëpp mu àggale ko. Ñoo ngi jégalu baax, suñu xol a sedd, ñun suñu nijaay la, suñu xarit la, suñu lépp la. Suñu xol a sedd moo tax daanaka kàddu yi mënta sori, waaye ñu ngi jégalu baax, jërë ngeen jëf.
يا الإيداع والضر يا الله. أنت المقيت لاسي خلقت لي رقادا بلا إصاب إلى الجنات يا الله. أنت الأسيب لاسي قد اكتفيت به عن الإداء والآسى والكد يا الله. أنت الجليل الذي ساخ جلالته إلى سوانا لدى دارين يا الله. أنت الكريم الذي قد قدت لي كراما دنيا وأخرى مع تفسير يا الله. أنت رقيب لاسي بانت صيانته كليتي عن سوى رلوان يا الله. أنت المجيب لاسي خادا بخير إجابة منك لي لاخترت يا الله. وإنك الواسع الباغي ولي أبدا وزهت توسئة بالإبق يا الله. أنت الأكيم الذي أبلغتني لسوى ما ساءني وما أو تسوء يا الله. أنت الودود الذي خاد مودته لي سرمدا بريلا والقرب يا الله. أنت المجيد.
Ablaye, mbaxal mi dana fi indi bruit de.
Dana fi indi coow kay. Dana fi indi coow.
Laa ilaaha illallaah, yëngal la yow fii de. Dana fi indi coow de.
Mbaxal bi.
Waaw, maa la wax lii de. Coow lu métti dana fi indi.
Da nga dégg lu mbaxal mi def de.
Nan ma ca tàng ab pot rek, balaa coow am man ma potoxlu.
الأقدار يا الله. أنت سيد الأسين خاد سعادته لبترايك من نساك يا الله. يا خلاص بي كلام جملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله. يا قليص أبي قنوا جملة ما لم تر لي مطلقا بالفضل يا الله. أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفء والجلبية الخلق يا الله. أنت الوكيل الذي قد اكتفيت به في الدفء والجلبية الخلق يا الله. أنت القوي الذي خويتني بردا في سر والجنية سالأمر يا الله. أنت المتين لاسي قد كنت لي بمنن ولا توجه للمكروه يا الله. أنت الولي لاسي لا أبتقي بدلا بي ولي كنت بالتأمين يا الله. أنت الأميد لاسي وجدت لي نعما بلا قرور وخير المكر يا الله. يا موسي الخلق والأسياء جملتي كويتني دراما أحسيت يا الله. يا مبدع الخلق يا من لا تواجه لي ما لا أحب ردي عنك يا الله. يا مبدع الخلق يا من لا تواجه لي ما لا أحب ردي عنك يا الله. مريد مدى أو للخط لي كرما في كل سهر ويوم فيك يا الله. محيي بخير آيات جدت لي أبدا فلا تسكري بصف الأمر يا الله. مميت قد سخت موتي للداء ولا أم مكاري سخت في الدارين يا الله. يا عمدي وسكري مرداي ما أن مني يخص دون سخط منك يا الله. يا عمدي.
Mbokk yi, yaakaar naa ñoo ko déggandoo, mu nekk kàddu yu am solo. Mbokk yi, kàddu yi ku ko diglu te umpale woon jëmmu ji di Moustapha Mbaye diirub bi muy nekk Moustapha Mbaye, naka noonu bi ci tur wi tegoo di Mbaye Sapax Sapax, doxalinam, jikkoom, cofeelam ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ba tey mbokk yi, ca guddi ga amal nañ fa cérémonie officielle, boroomi daraja teew fa, lu ci demee ni autorité, homme d'affaires, njabootuk Serigne Touba Xaadim Rasul, seexi Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, jànkatu xasaay di ak képp koo xam ne dañuy dégg sa tur fii ci réewum Sénégal. Ñu bari teew nañ ca bisub Moustapha Mbaye Sapax Sapax boobile. Mbokk yi, bis bi doon na bis boo xam ne Moustapha Mbaye Mbaye Sapax Sapax du ko fàtte mukk ci àdduna, ndax mbégte mi mu ci àndal, ni ko doomu aadama yi wuyisee, te lépp ngir Serigne Touba. Ca noonu la Moustapha Mbaye Mbaye Sapax Sapax di yëkkati kàddu yi cant ak ngërëm jëmale ko ci képp koo xam ni bis bi sa doole dem na ci, mu di doole poos, xam-xam mbaa doole kattan. Ba tey Moustapha Mbaye di sant tey gërëm mboolem dëkkandoo yi, xarit yi, soppe yi, am di jàmm yi, ci ni ñu ko taxawoo ci bisam bii ba mu agsi fii tey. Amul seen fay. Mbokk yi, mi ngoog ngeen ci doon ànd ak seen mbokk, seen xarit Ablaye Nar, le jeune talent animateur, ak le grand monteur Ñaan Info.
خلا ميسا واحد بل فيك يا الله. أنت المسل لاسي سلا لي ستي الإنس والجن.